Gars yi, mbedd Kolobaan yaa ngay wàcc. Damay ragal sax Kolobaan surux ci biir suuf si. Nit ci kaw nit, nit ci kaw nit. Président Ousmane Sonko, Yàllaa ko def ci xolu doomu aadama yi. Képp koo gis nag mënta nanga dogalub Yàlla rek, nit ku bon la, nit ku xaraam la, nitu sawara la. Kooku jox ko sa loxo sax erreur la. Nangu leen dogalub Yàlla. Xool leen Kolobaan tey nam mel. Yéen ñi jug ngir jabali sa Ousmane Sonko ak boy yi, xool leen na ko boy yi xaare Kolobaan. Ñoom buñ ko gisee rek regg, suñ ko gisee mandi, dara mënta fees seen bët, ndax dañoo gis président Ousmane Sonko. Nit ñu tekkiwu dara, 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 bëgg a yàq liggéey bi président Ousmane Sonko di liggéey ci réew mi. Tey ngeen torox, tey ngeen dee. Waaw, ay simple maire yoo xam ne tekkiwuñu dara, ba leen joxee seeni mairie ba léegi dara, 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 dara defuñu ko fa dara. Waaye nag état bii néegi de war naa fekk mu raxas justice bi bu yàgg. Néegi de war naa fekk sëñ bi mu affecté yenn préfet yi bu yàgg. Néegi de war naa fekk mu jàpp sàcc yëpp fat ci kaso bi. Kon tappale yeeg caaxaan yii ñu nekk yëpp dañ ci jóg. Ñii gat sa gat sa lañ xam, baadoola lañ xamuñu, génnal kër gi ba ma rek lañ xam. Waaw, yéen a ngi continuer di yàq ba léegi, mais la ngeen di wax ba yàq diggante askan wi ak président Ousmane Sonko, xamuma ko. Am leen ngor ak dignité tuuti ci seen bopp. Ñàkk ngeen jom, ñàkk ngeen lu ngeen di bañ. Si fan nguur si rek ba li bëgg a liggéey réew mi sax, da ngeen di taxaw di opposé ak réew mi, di opposé waa réew mi. Lii ba kañ? Xool ak Kader, gàcceem gu rëy gii mu jëlee Kolobaan. Kolobaan lu muy wut Kolobaan, bëggulum nettali moo taxit am nga ko. Yaa ngi saf sàpp ci réseaux sociaux yi, yaa ngi nii toroxal nga sa bopp. Président Ousmane Sonko, ku ko jéem a toroxal yaay torox, parce que Yàlla bind ko ngir muy torox. Ba ngeen xool leen fa ngeen tàmbalee woon ak moom ak xool leen fa ngeen mujjee ak moom tey, war ngeen a xam ne yéen a torox ba ne tot.